Biggi nag jëkkëru njëkkante la. Loxo bu ko bàyyi loxo ngi taxaw. Biggi du dañ ci loxo de. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke. Parce que ni ma gisee ni mu waxee. Nee na maa ko ñun doon ñoo doon sëy. Ci lu neex Yàlla. Sëy ak tàggoo ñoo ànd. Waaw wala dee taw wax na dëgg. Moom ba nga xamee ne tey jii bëggul kenn ko wax Biggi lu ñaaw. Waru woon a génn ci internet bi di leeral dara. Ndax moom lim leeral lépp Biggi leeralu ko.
Mais est-ce que nekkul Biggi moom moo posté wax kan dafa divorcé ak yooyu? Moom moo tax mu génn
Moom moo fesal ne. Li ma dégg ci snap bi, moom moo doon fesal ne dafa tàggoo ak Biggi. Biggi it nangu ci wax dara, nangu ci leeral kenn dara, ba moom jour anniversaire am Biggi souhaité na ko anniversaire. Du dëgg. Ki nga tàggool mu souhaité la, dina di muur bëtu nit ñi, di wan ne la kii Bëgg na la.
bëgg na la.
Kon kooku kuy góor ki lu mën a suturaal, lu mu la mën a suturaale te mën a dal. Yow miy jigéen Abdou Khoudia war ngaa mën a dal lu ko raw.
Dëgg la.
Waaw wala déet? Ak lépp lu mu mënti demee, ak lépp lu fa mënti xew, ak lépp lu mu xool ci Biggi ba mu sëy ak moom 3, 6 mois ñaan ko baat. Gisoon na ko ca ngoro go dajaa tegoon tànkam.
Dëgg la.
Dañuy waxtaan. Parce que nag góor ñi jël seen guro yi diñu ko jox, dañ koo liggéey. Góor gi liggéey alalam jox la ko, sëggil la ci say kanami doomi ndey, sëggil la ci say kanami doomi baay, sëggil la ci say kanami nawle. Pour nga def ko nii daa teel. Man.